Asalaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur Equivox TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen saa su nekk rek, parce que xam nga rek képp ki nga xam ne nii daal yaa ngi kar wala boog yaa ngi jàpp dara war nga koy dàq, ka lay karal di la jàppale, defe naa kooku mooy sa mbokk. Te defe naa yéen ñi nga xam ne yéen ñu safoo di ñu seetaan fu ngeen mën a ne ci àddina bi, kon yéen suñu ay mbokk ngeen, wax dëgg yàlla. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm rek saa su ne di ko sàkku ci yéen. Tey nag, comme ni ngeen ko xam rek ak Babacar moom, lamb du mën a ñàkk, comme ni ma koy faral di waxee. Tey nag ma am gan goo xam ne ni mu seet si ma, ñu koy wax Fallou Ndiaye. Bu ñu nee Fallou Ndiaye rek, defe naa tey ci lamb kenn dootu ko laaj, te ndax li tax mooy marqué na ci empreinte am ci côté bi mu ci féete en tant que promoteur, jiite structure bu ñuy wax Ndiaye Production, ku ne xam ko ci tëgg ay lamb, macha Allah. Tey nag li waral waxtaan wi bokk na ci loo xam ne dañ ko dëkkmal, war a am le 27 jàpp le 28 bi ñu nekk février, fa nga xam ne moom mooy ci réewum Gambia, dëkk bu ñuy wax Fass Ndiaga Coy, moo ànd ceeg waa Fass Jom Production, teg fa 1 million 250 mille. Loolu nag moo waral tey ñu fas ñu dalal ko fii, fas yéene waxtaan ak moom ba xam Fallou fu mu toll ci programme boobu ak lan moo tax 1 million 250 mille ak Gambie ak Fallou lu ko booleeg Gambie, rawatina ka nga xam ne moom moo di moo get. Waaye du ca yem, ndax sargal rëg-rëg mi ngeen xam mu ngi ci biir. Fallou moo def loolu. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Babacar, ñu ngi lay fay bu baax, di am mbégte ci dalal gi ñu dalal tey sa biir kër. Di vraiment kontaan bu baax a baax. Di nuyu bu baax équipe bu Equivox bi yëpp. Di leen wax ne vraiment gis nañu liggéey bi am na solo.
Merci beaucoup.
Te it macha Allah, vraiment qualité image yi baax na lépp, vraiment tegu na ci yoon daal.
Merci beaucoup.
Kon duñ def du leen ñaanal yàlla mu dem ba nekk télévision bu mag a mag. Ndax vraiment gis nañ bëgg-bëgg bi ak engouement bi ak ambition bi nga xam ne am ngeen ko. Kon duñ man lu di leen ñaanal ci loolu. Di ñaanal tamit mbokk internet yëpp, surtout ñi nga xam ne ñu ngi suivre li nga xam ne nii mooy Equivox. Di suivre bu baax tamit Vox Arena bi comme ni ngeen koy defee. Gis nañ vraiment ngeen def ci lu am solo. Ndax loolu la ñuy xaar tey ci Sénégal, loolu la ñuy xaar tey ci monde lamb yëpp. Tey kon dañuy am mbégte ci loolu. Di ziar bu baax tamit waa groupe Ndiaye Production bi, di ziar bu baax waa Ndiaye Production yëpp. Di leen wax ne vraiment comme ni nga ko waxee rek, Ndiaye Production moom xam nga ne label la boo xamante ne yemalewuñu suñuy affaire fenn, suñuy programme. Fépp fu ñu gis ne rek war nañ faa mën a dem pour yokk làmb, duñ mën lu dul rek jima tàllal suñuy tànk, taal suñuy oto, jim fa doxantu, xool nuñ maa def ba làmb gën a yokk, nit ñi mën cee gën a gis seen bopp. Ak Covid bi ni mu demee nii, mbër yi vraiment sonn lool. Ñu xool ne nan lañ mën a def pour mbër yi ñu jàpp ci vraiment ci li ñuy daj ba nga xam te ne ni daal dina wàññeeku, pression yi tamit dina xaw a wàññeeku tuuti.
Am na solo. Tey moom Fallou, dama koy wax rek, xam naa sax huis clos, tëgg ak duñ tëgg, loolu defe naa du doon lu ñu ñëw, ndax defe naa liñ ci wax bëri na, li nga ci leeral bëri na. Yaakaar naa ne ba démb rek ndaje bi ngeen amoon ak CNG bi nga génne, defe naa yow lañ jénkoon kàddu gi nga leeral ca la tax du ngeen tëgg, parce que nee ngeen du ngeen sànni seen xaalis bu fekkente ne appui état amul. Yaakaar naa démb loolu ngeen mujj a wax, kon defe naa foofu moom daa mel ni wax ji tënku naa.
Dëgg la. Waaw, mooy comme li nga wax rek foofu, li nga fi wax lu am solo la. Xam nga li may wax gars yi démb rek, nee naa leen sareet mënta jiitu fos. Sareet moom heure bu jiitoo fos rek xamal ne njomme am na.
Ah, du neex de.
Kon jàpp nañ ne loolu moom mënta nekk. Xam nga tey Babacar, su fekkee ne dañ ne ñu arrêté leen activités yi, état moo am pouvoir boobu ci réew mi. Ndax bu doon Babacar mi kese wala Fallou mi kese moo ne nañ arrêté activité làmb yi, moom yaakaar naa coow li di yëngu lool.
Du mën a ne sax.
Ñaareel bi mooy am contexte bu ñëw muy Covid 19. Contexte yooyu bu ñëwee ñu arrêté leen ñu, duñ mën lu ànd ak ñoom ci arrêté boobu. Mais nag buñ jekkee jekki, Babacar, dégg ci presse bi comme ni ñu ko waxee démb rek, ñu ne vraiment làmb bi ubbi na, le premier la ubbi, ku man tëgg, ku mun bàyyi. Ñoom lu leer la ñu wax de. C'est-à-dire damaa bëgg nit ñi xam ne ñoom lu leer la ñu wax, ku man tëgg, ku mun bàyyi. Bi ñu waxee loolu, yaakaar naa comme ni ma ko waxee démb, ñaari promoteur ñoo ne mën nañ ci li ma gis ci làmb yépp, ñu ne mën nañ. Ah, bu fekkee ne nag loo xamante ni mën na 50 wala 60, ñaari personne kese ne mën nañ. Ah, ñu ne dañuy bàyyi ñaar ñu tëgg, lu ñu def lu bàyyi leen ñu tëgg, ndax ñun duñ leen soxore li ñuy def. Waaye ñun contexte bi làmb toll, jàpp nañ ne duñ jël suñu alal di ko dugal ci làmb ak fi Sénégal toll ak réew mi. Kon loolu moom xalaatuñ ko sax te duñ ko def. Loolu moom liñ ci waxoon dem lañ ciy waxaat rek.
Am na solo.
Ñun ñu ngi xalaat ci leneen, nekk ci yeneen yoo xamante ni yaakaar naa moo ñuy gënal sax après làmb.
Nañ ñu gënal. Am na solo. Yàlla na yàlla def corona bi jeex ba làmb ji mën a continuer, parce que yéen tamit soxla nañ leen ci Sénégal, soxla leen ci làmb ji, parce que li tax yéen promoteur yépp ay bailleur ngeen, te defe naa ne su dul yéen làmb du dox. Kon nag corona bi la ñuy ñaan mu dem ba ku ci nekk rek activités yi mën a dikkaat normal. Mais Fallou, fi may jubali mooy Fass Ndiaga Coy ca Gambia. Lan moo indi xalaatu Fallou Ndiaye Lamb doxatul Sénégal, mu génne 1 250 000 ci poosam ne la 27 ak le 28 day yóbbu làmb fa nga xam ne mooy ca Gambie, teg fa mise bu toll noonu. Lu waral loolu?
Waaw Babacar, xam nga tombé moom moo waral ay gaaf. Ndax ñun yaakaar naa boo xoolee 3 ans ngi ni ci ginnaaw ñu ngi insisté pour dem Gambie. Ay nit yoo xam ne ay Gambien lañ. Gis suñu liggéey fii ci Sénégal ni ñu koy doxalee. Gis vraiment ni ñuy yëngoo ci làmb mu neex leen. Chaque jour ñu ñuy sollicité: ñëw leen Gambie, ñëw leen Gambie. Yàlla dogal nag Sénégal mbas mi ñëw. Bi mbas mi ñëwee, bon, yéex nañoo sax xalaat, Babacar, pour dem Gambie. Ndax jàpp naa ne su fekkoon ne teel nañ ko xalaat ba tey toj nañ Gambie. Waaw.
Da ngeen koy yéex xalaat.
Dañ koy yéex xalaat, waaye buñ ko yéexaloon xalaat ba tey toj nañ Gambie.
Waaw.
Ndax tamit am nañ expérience su organiser ay événement ci làmb.
Ok, dëgg la.
Ndax yàlla suturaal nañu ba fi ñu ci jaar yépp ba ëgsi fii, am nañ ci expérience yoo xam ne nii li ñu ci bëgg a def dañ ko ciy def. Lenn mu mën a nekk ci làmb, Babacar. Mën nga ñu ëpp ay at, ëpp ñu ay relation, ëpp ñu connaissance ci réew mi. Waaye làmb moom kenn mënuñ kenn ëpp ñu ci xam-xam, duñ ko nangul kenn. Ndax li ñu wóor mooy nu ñuy def pour mu neex, nu ñuy def pour mu baax, du ñu nangu kenn ëpp ñu ko ci réew mi, xam-xam ci réew mi ñu teg. Kon yaakaar naa am nañ ci expérience boo xamante ne nii mën nañ cee demee nu ne. Mais nag duñ sacrifier suñu alal ci ay huis clos ak yeneen. Buñ liñ proposé, Babacar, yomb na. Nañ ñu jox 5000 places wala 6000 places. Ñun soxlaatuñu lenn, soxlaatuñu aide ci état, soxlaatuñu état jàppale ñu ci dara. Ñun dinañ demal suñu bopp ak suñu ay moyens. Mais dëgg làmb sans benn accompagnement, amoo ci stade bi benn nit buy ñëw pour dagg bi, état bi jàppale la dara, mais fan nga war a teg sax loolu? Xel nu ko sax, Babacar, bu dee wax te dëgg. Te réew mi ku ne xam ne sponsor amu ci. Noonu la demee, Babacar.
Loolu moo waral daal kon.
Loolu moo waral tey ñu ne nañ meeb suñuy bagage dem wàcc ji suñuy bagage Gambie.
Dem
Ñu ngi ko fa teg nag te wàcc ñu ko faa jële de.
Gambia.
Déedéet. Ñuy dégg sax ñu naan Adama Barrow ne day tëj le 8, mais su fekkee tëju ko, bu neexee yàlla di ñu dégg ci combat boo xam ne Gambie da nga naan lii moom mënta nekk.
Waaw. Lambi dóor lay doon wala?
Waaw, lambi dóor ci mag, ndax sori woon nañ ci waxtaan bu rëy ci ay mbër yoo xam ne am nañ combat nii Gambie.
Ah.
Sori woon nañ ci ñoom te nag ay jàpp naa ne ay roi des arènes lañ fa.
Ah. Te maanaam bu fekkente ne arrêté le 8 mars boobu ñuy wax amul, da ngeen di continuer ci projet boobu
Amut. Yàlla xam na ne yàlla xam ne buñ jeexee même pas 15 jours di nga dégg ñu ci affiche bu mag biir Gambie.
biir Gambie.
Waaw, te di ñu dégg ci simple ci stade Gambie yu mag yi ñu teg fa ay mise yu mag.
Yow daal loolu mooy namu Ndiaye Production.
Ah oui.
Mais ba tey ci côté Gambie boobu, lan mooy diggante Fallou Ndiaye ak Reug Reug? Balaa muy ñëw ci Moget, lan moo waral sargal Reug Reug? Ñépp a ngi koy laaj ah.
Waaw, comme ni ko comme ni ko Reug Reug waxee rek noonu lañ koy waxee.
Waaw, waaw.
Reug Reug, avant muy nekk tey li mu doon la ñu am ay relation. Séq ay relation yoo xam te ne nii vraiment muy nit ku ma nawloo, man ku ma respecté. Ndax dafa am lu raar ci mbër lu ne ci moom. Mooy dafa fonk nitam ba pare gëm nitam. Ndax Reug, Babacar, mooy mbër seul mbër bi nga xamante ne nii jàpp naa max sama defal tranga.
Reug Reug teraanga bu mel ah.
Waaw. Te defal naa mbër lu ne nag. Waaw, man.
Mais moom moo la mas a defal teraanga.
Moom moo ma defal tranga ci mbër, wax dëgg yàlla.
Ok.
Te tranga ji dafa rëy lool. Waaw. Day ñëw sama kër di ma seet si, ñu toog di waxtaan fu ne ñu fay dajee. Rëg moo doon ñëw adressé Senghor jël mise. Dajee dama nan daje ODK bi nekk Pikine.
Waaw.
Fa la ñuy toog reer waxtaan ba 1 heure du matin, 2 heures du matin muy doog a ñibbi.
Ndeysaan.
Muy yëkkati ay trangaam du ñu ko defal, du ñu ko jox.
Te mooy jënd reer bi.
Barke Sëñ Tuubaa mooy def lépp. Non, su ma ñëwee ne ko réeruma, danaan ma léegi xaa ñu àmbaleel la ko nga yóbbu ko sa waa kër. Loolu kay moo gën a dee, Babacar.
Ndeysaan.
Jënd reer boo xam ne pour sama waa kër, pas pour Fallou. C'est-à-dire loolu ay geste noble la.
Dëgg la.
Te bu ko neexoon du ko def. Man rek li ma séq ak yeneen bëri séq ma ko moom. Te li ma defal kenn mënu ma koo defal. Dèjà ba ki dem bi ma ko wooyee ne ko dama bëgg presse bi ñëw pour waxtaan ci affaire Gambie bi. Waaju ko daf na mën nañ gaa yi ñëw.
Ndeysaan.
Presse bi ñëw, mu waxtaan ak ñoom, def déclaration wax ne ñëpp lay dem Gambie. Su ko neexoon du ko def. Am nañ mbër yoo xam ne ni tey boo ko def la woon xalaatuñ ko.
Dëgg la.
Kon tey loolu rek moo lay won ne suñuy relation maak moom du làmb, nekkatul làmb. Te it noonu la ñuy demee, lépp lu mu ne maa nga ca, ndax sama xarit la.
Reug Reug. Ah. Kon daal tey rek lu mu ne yaa nga ca moo waral tey kon bi mu jógee Singapour def fa lu rëy la mu fa def ak Alain Ngalani, nga ne kon kii yeyoon na delloo njukkal.
Waaw. Waaw, moo tax nag comme gis nga comme Sénégal lamb amu fi, ñu gis muy yëngu. Tey bu doon benn doomu Sénégal moo def lu mel noonu tamit, tombé moment bi dañ koy sargal. Ndax ñun dañ fee nekk pour sénégalais yépp. Képp nag koo xam ne ni génn nga réew mi di def leneen loo xam ne nekkul ci réew mi ci wàllu MMA wala lamb wala leneen, jàppal man maa ngi sa ginnaaw. Mais nag bu dee ci biir réew mi la, Reug tey bu doon bëre biir réew mi di bëre yenn moo guy gi sama yoon newu ci, damay neutre.
Comme mook guy gi.
Lu mu nekk nekk sama xarit, sama yoon newu ci. Ndax man promoteur la, ci làmb ji laa nekk, ci làmb laa yëngu, tollu ma fu ma naan kii laa faral wala kii laa faral.
Wala kee laa faral.
Non, yooyu moom du suma sax ay domaine. Ñaare bi moom mën naa bëree samay mbër, ndax Tapha Tine sama mbër la.
Ah.
Man Bawol laa dëkk.
Waaw, bawal bawal nga de, waaw waaw.
Exemple laa la jox. Tey bu doon bëree Tapha Tine, Bawol laay ñibbi.
Dëgg la.
Kon tey ji tollu ma fu may kii relation nag ak far jotewuñu dara.
Wax day am. Déedéet.
Mën ngaa seexal nit ki relation, ngeen nekk ay xarit, nekk lépp lu ngeen fàtte, buy bëree sax doo ko faral.
Dëgg la.
Lu neex a comprendre nag, waaye lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk la daal. Loolu daal mooy sa diggante ak Omar Kane Reug Reug.
Voilà.
Ñu koy nuyu, dégg naa dem Dubaï, mais est-ce que dina ñëw? Parce que ñu ngi naan mu nga Dubaï.
Non, vendredi incha allah, vendredi soir dina ñëw bu neexee yàlla.
Kon dina ñëw Fass Ndiaga Coy.
Non, loolu kay xam nga ci dara. Ndax wax na la ko.
Reug ah wax na ma ko kere de.
Ah, kon jeex na.
Mais dina ñëw de. Léegi ki ci des keneen ki juraat coow ci réseau fu ne, jur na fa coow ci groupe WhatsApp yeeg fu ne. Moo get bu Las Vegas. Moo get xaritu mbër yi. Moo get parce que xaritu làmb la, ndax xaritu mbër yi la. Ku ne gis na relation bi mu am ak mbër yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ak artiste sénégalais yi. Lan mooy indi diggante Fallou ak moo get ba Fallou tamit ne day sargal moo get?
Waaw, boo gisee tey Babacar, man moo gën aw maa moom benn relation.
Ah.
Ndax man Babacar, xam nga lu gën a yées mooy jàkkaarloog asamaan si di def loo xamante ne leer na li ngay def sa bopp la jëm si waat.
Waaw. Ne asamaan newu fi.
Waaw, moo gën amuñu ay relation maa ngi moom.
Ah lu.
Mais day jeune sénégalais bu ma gis moom ambition bu rafet, am ay yéene yu rafet sénégalais yi. Yéene bi mooy damaa gis Covid am na. Bari na ay sénégalais yu ne ci diaspora bi. Ma gis mu def geste noble boo xamante ne ni man daf ma tuuse. Mooy këru diine ya fa nekk, mu xool ña fa nekk ci ay kilifa, mu jàppale leen ci Amérique.
Isa.
Ma gis tey mu xool sénégalais yi nga xam ne ñu ngi Amérique di jàng ak nekk ci côté yooyu, secteur boobu, mu woo leen ñoom ñëpp, yëkkati teraangam, ku ne mu defal la ko, may la ay, defal la ko ay, may la bourse.
Waay.
Tey jàpp naa ne loolu geste sénégalais bu koy def, li mérito mooy sénégalais delluwaat ko njukkal, sargal ko, félicité ko ci li muy def, encouragé ko ci pour mu gën koo yokk, ndax lépp Sénégal la jëm si waat. Tey képp kuy dundal Sénégal, ñun pare nañ pour sargal la. Li la sargal sargal boo xam ne nag xaaruñ ci yow dara. Baa nga xaaruma ci moom dara, soxlaawuma ci moom it dara.
Ah, gars yi de.
Geste bi mu def ci rek lañ koy sargal, mais xaaruma ci moom dara, soxlaawuma ci moom dara.
Waaw. Xaaroo enveloppe bu jógee fële Las Vegas.
Déedéet, duy dóor du dara, man doxuma ci yooyu te maam ak yooyu.
Ok.
Li ñuy def mooy gis nañ ne def na ay geste noble, Sénégalais yi war nañ ko mën a delloo njukkal, sargal ko. Ñun ñuy ay sénégalais di ko delloo njukkal, di ko sargal comme ni ñuy sargalee Reug Reug. Mais pourquoi ñoom waxuñu ne dañuy xaar ci Reug Reug dara, ne ci moo gën la ñuy xaar dara?
Ah, dañ ko dégg kat ak gars yi.
Non, te pourtant geste yi Reug Reug def rek la def. Te pourtant kenn newul moom day xaar ci Reug Reug dara, waxuñu damay xaar ci Reug Reug dara.
Waaw, c'est
Ni ma mel ci Reug Reug noonu laa mel ci moo gét. C'est-à-dire damaa gis mu def ay geste noble, ñu xam ne tey sénégalais yi mel nii ci diaspora bi, ñu mel ni moom ak ñeneen, jar nañoo delloo njukkal. Te buñ gisee beneen sénégalais def li mu def, dinañ ko delloowaat njukkal ci beneen façon bokkut ak sax bi Babacar. Nga xam ne ñun doxuñu ci ay kii yor naa kii yorul, ñun loolu suñu yoon newu ci, ndax moom la mu yor boppam la koy joom ak ay mbokkam.
Kii yorul.
Ñun liñ yor suñu bopp lañ koy def ak suñu mbokk, mais gis nañ ne ci li muy yëngu mu ngi ciy dimbale doomu aadama yi, ñun war nañ ko delloo njukkal ci li ñuy yëngu.
Am na solo parce que boo gisee xëy na ñaari laaj yi, parce que bu dee rëg-rëg bi la, am nañu laaj ci Fallou Ndiaye ak rëg-rëg parce que seen diggante dafa nekkoon lu kenn mas ta yëg. Moo get tamit jaaxal ni looloo tax maanaam laaj yi du doon benn quoi.
Te xam nga Reug Reug, te gis nga Reug Reug,
Am nañu laaj yaak rëg-rëg, mais am nañu laaj yaak moo get, mais ku ci ne contexte bi mu laaje.
est-ce que xam nga Reug Reug avant muy bëre arène ba tey jii ñu ngi ànd, amul tamit combat bu Reug Reug bëre wut te waxtaanuñu ci.
Waaw, loolu la ñu bëri xamu ko nag. Waaw, ko looloo umpe woon nag.
Bu jëlee avance daf may woo, lu muy def daf may wax yëgal.
Ok. Voilà.
Cër bu ma jox la rek, ndax man du may staffam. Grand Leyti moo ko géré, moo yor affaire staffam, moo yor organisation, mais yàlla moo ñu boole.
Loolu tamit moo di ñi ci kaawu moo get gars yi naan moo get moo get, loolu moo tax gars yi ne est-ce que du Fall tamit lu indi relation bi, mais moom est-ce que déggante ngeen boobu ba tey téléphone?
Loolu la. Non, wax dëgg yàlla, ba fi may wax yow awma sax numéro am Babacar.
Ah.
Déedéet, woowu ma ko, lijjantiwu ma. En tout cas gis naa mu def geste bu rafet, mën naa ko ci sargal ci geste bi mu def.
Nga ne naa ko sargal ci sast bi mu def.
Waaw, bu doon na xaalis la, yaakaar naa naa ji ma lijjanti numéro am, dinaa ko ji ma woo, dinaa ji ma def yenn yi, mais yooyu intéressé wu man.
Wëroo numéro am, laajoo ko kenn.
Non non non, xalaatuma yooyu sax. Li am solo daal mooy dinaa ko sargal te dama koy sargal, xaaruma ci dara.
Ay mbokkam Sénégal fi yëg nañ loolu.
Maa ngi ciy wax ak Ama Neex tout le temps, ñu ngi ciy wax. Ama Neex waxtaan na ci ak moom, Ama Neex moo ko war a représenté foofu ci sargal bi.
Ok.
Bu waxee ak Ama Neex rek mel ni wax naa ak Fallou, ndax man du damaa war a wax ak moom.
Ok.
Man yàgg naa ci lam Babacar, ses bu ma def la rek dama koy def pare ja.
Sast ba war a def pare ci.
Waaw.
Léegi bu ma continuer ci fa foofu ci Fass Ndiaga Coy, lambo jën nu muy demee, parce que dañ ne samedi ak dimanche, lu waral samedi ak dimanche ñaari fan yi?
Waaw, boo gisee ñu ne samedi ak dimanche, souvent boofu ñoom sax dañuy def VSD la ñuy def vendredi, samedi, dimanche.
Ok.
Mais comme ñun dañuy jógee Sénégal, bu ñu fa bëggee def 3 jours day metti ci ñun. Ñu ne nañ ko def samedi ak dimanche.
Ok.
Nga xam ne dañuy dindi vendredi bi def samedi ak dimanche rek.
Ñu teg 1 million 250, dañuy jël 250 000 jox ko lese bi, jël 1 million bi jox ko luur bi.
Lese. Ok.
Dimanche bi dañuy favoriser lese bi, ñu bëri combat yu bari yi nga xam te ni lese yi parce que final rek mooy des ak wala demi final mooy des ci samedi bi.
Ok, ci ñoom. Ok.
Bu ko defee luur bi ñu fexe am ci deux jours, deux mbër bu ne am ci deux combats wala trois, ñu pousse lépp ba suba nga xam ne day guddi, ñu mën a yóbbu leneen li ba samedi.
Ok. Ba su dimanche.
Samedi nag ñu dimanche ñu mën a am nag demi finalu lese bi ak finalu lese bi, agré seen compétition poids lourd bi.
Ok. Poids lourd bi. Noonu lay demee. Ci côté ticket yi, entrée yi, loolu noo ko fas yéenee doxale?
Waaw. Waaw, ci côté entrée Babacar dañ ko yombal ndax xam ne dëkk bi Covid dafay am.
Bien sûr.
Dañoo entrée yi 1500 lañ ko def, 1000 francs, xale yi 1000 francs, mag ñi 1500.
Loolu dina yomb di fàllu.
Waaw, non, mais il faut ñu jàppale leen ndax Covid lañ nekk.
Yow dem nga wala am nga ku la demal Fass Ndiaga Coy ba étudier terrain bi nga ko war a defee ak yooyu, ab stade la waral lan la?
Babacar, def nañ délégation fii, jël suñu ay oto taal dem ba Fass Ndiaga Coy, def études yi ñu war a def, def yépp, jóge fa dem Gambie ziyaare ji suñu xarit jamaïcain ci signature bi doon def.
Ah. Ok. Fi nga koy defee nu ban genre kii la, terrain la bu ñu encadré daal?
Waaw, non, terrain la comme terrain yi am Sénégal. Waaw, bu ñu encadré, clôturé ko, defal ko ba mu baax.
Ok.
Foofu la ñu war a organiser. Dèjà nag ñoom ñu ngi doon wax naan sax est-ce que tey événement bi dina xaj foofu, ndax ñoom boo xoolee miss yi ñu doon def ay nag lay doon, te buñ ko defaan day fees.
Day fees.
Léegi nag ñu ngi doon xalaat benn bayal bu yaatu foofu, ñu ngi doon xalaat nan la ñuy def pour xalaat ci organiser ko foofu mu gën a yaatu, nga xam ne képp ku ñëw doone kii buux na wala kii xatal na ma, ndax tey boo ñëwee indi sa équipe bëgg ngaa installé wu noo xam ne nii, ndax bi yoon yaakaar naa boo ñëw neen ngay ñëwee da ngay ñëw def plateau.
Waaw. Waaw, day doy waar. Bien sûr, tout est possible, ah, mën naa nekk avec Equivox moom.
Waaw, gis nga. Waaw, kon yaakaar naa bii bëgg nañ ko gën a yaatal ba képp ku ñëw ci organe de presse yi nga xam ne dañoo bëgg a lëkkaloog ñoom ci bis bi, nga mën cee gis sa bopp.
Waaw.
Libre, xool noo ko bëgg a def, su la neexee def direct, nu la neex nga defee ko nii, nga liggéey nga xam ne nii doone kenn xatal na ma wala kenn bu nu xatal na ma.
Lu la neex nga liggéeyee daal.
Ku ne tamit nañ la jox espace boo xamante ne nii loo bëgg a def di nga ko ca def bu neexee Yàlla.
Ok. Kon daal noonu lay demee foofu ak waa Ndiaye Production. Léegi tamit am na leneen lu ma lay laaj, parce que ñun dañu nekk ci làmb ji, mais gis nañ groupe bu mel ni groupe Ndiaye Production ci groupe WhatsApp bi mu bokk ci groupe yi am doole yi.
Moo jëpp doole.
Ah, du ma waxuma ne moo ci ëpp doole, loolu moom yaa koy wax, waaye xam naa daal groupe la bu am doole ci groupe làmb yi may gis.
Non, dama ne non, mais damaa bëgg nga xam Babacar ne groupe Ndiaye, groupe WhatsApp Ndiaye Production moo jiitu ci groupe WhatsApp yi, moo jiitu.
Mais lamb waaw. Ok, mais nag ëppul fans club Babacar doole defal du ma ko nangu de.
Ay non, Babacar, xam nga ne Babacar ñu ngi koy xaw a rey nag yow it.
Fans club Babacar am na doole de. Ah, loolu moom d'accord wa ci.
Mais xam nga groupe WhatsApp Ndiaye Production li ko may doole mooy dafay groupe boo xamante ne ni Babacar biñ ko xalaatee dafa yàgg, biñ ko ubbee dafa yàgg.
Waaw.
Vraiment gars yi doon ci gis seen bopp bu baax, ñu ci doon liggéey liggéey bu am solo. Chaque année ñu defal leen benn trophée drapeau bu rëy boo xamante ne ni vraiment ñëpp ay ñëw, suñu soppee, suñu xarit yi, ñëpp ànd ak ñun def délégation dem stade. Yaakaar naa sax bii yoon ren ñu ngi ko war a def ci combat Maguette Seck doomu Jalaaw. Ci la war a drapeau groupe Ndiaye Production.
Doomu Jalaaw.
Ñëpp doon ko wàcc, Yàlla ñëw ak Covid bi ak mbas mi, ñu pousse ko. Mais groupe boobu dafay groupe boo xamante ne ni yow xam nga ne man mi ko moom sax des fois dañ may taagale teg ma ci yoon.
Non, foofu moom kay mayuñu kenn dara. Yow mi yow sax des fois ñu dal sa kaw.
C'est-à-dire mooy non, man damay dal sax ko amoo la wax.
Nga wax ñu ne la amoo loo wax.
Mais loolu la, c'est-à-dire gis nga lépp looy def ci àdduna wala lépp loo am ci àdduna, fexeel ba rek mu nekk loo xam ne nii ñëpp dañ caa mën a jariñu.
Dëgg la way.
C'est-à-dire du kaa dañ ko ubbi pour lambu Fallou kese, du kaa dañ ko ubbi pour Fallou Ndiaye kese, lambu kese lañ fay waxtaanee.
Ah, moom kay lamb lañ fay waxtaane moom. Ak sax Sénégal.
Su Fallou defee erreur dañuy teg débat Fallou, bu kenn defee erreur ñu teg débat am.
Waaw, loolu moom kay loolaa fa xew moom.
Loolu la ñuy waxtaanee. Des fois man dañ may wax ba dama bëgg a quitter groupe bi te man ci laa bokk, ndax tey jii fuñ may teg pression wala ñu pousse ma fenn fi damay bëgg a arrière.
Saaru am di Moustapha yi ak waaja sant Ngom.
Waaye ah waaye ñu ngi noonu rek, ay daaw dogo ak ay Seex ñaa foo ko ay ak faram tu nag.
Kooku moom ku bëri Daawuda Ngom ku bëri wax a ngi noonu. Cheikh ñaan noo Daawuda. Wax faram non ay gars yu doy waar ah. Man mosuma gis loolu.
Mais nag vraiment lépp ci waxtaan la tamit, ndax heure bu ñu ko waxtaanee suñ paree dañuy ñaan ci jàmm, kaf foree, te loolu la làmb soxla, mooy ñuy kaf di ree.
Waaw, bien sûr.
Vraiment tey gis naa fa loolu, gis naa fa daal mbir moo xamante ne nii transparence la, xamuñu kii fii la nekk, xamuñu kii fii la nekk. Ndax tey boo xoolee groupe Ndiaye Production, boo xoolee tey bari na ay promoteurs yu yëngu ci làmb, ku ci ne am nga fa ku la fa nekkal.
Ku la fa nekk ko loolu am
Ndax gis nañ promoteur bu ne ki muy àndal ne fa, ne ci biir groupe bi di diriger, def lu comme li mu bëgg a def.
ne fa, waaw. Waaw.
Soo amee sa programme, am say affiche, am sa lépp, dañ ko fay dugal. Bañaluñ ko kenn, ndax moomuñu groupe bi, dañ koo créer. Kum neex dugal loolu yi nga xam ne moom nga sentir, en tout cas lépp ci respect, ci dal ak loo xam ne nii ànd na ak ay teggin, loolu lañ fay doxalee.
Loolu lañ fay doxal, am na solo. Fallou, kontaan naa ci yow ci dalal la tey fii ci biir Equivox TV.
Babacar, maa la gën a kontaan, am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ma dalal, di jox ñëpp rendez-vous Gambie incha allah.
Incha allah.
Ndax Babacar waxoo sama parrain yi nag.
Parrain bi, parrain wax nga, man maa ngi jégalu de.
Ah Babacar, waxoo sama parrain yi nag.
Te parrain waaye parrain ba ministre u Gambie bi kële
Waaw, kële ñu ngi ko tuddee Idrissa Ndiaye, muy sëtu la Daawur Ngay, di suñu xarit, di suñu doomu ndey.
Idrissa Ndiaye, waaw, wax nga dëgg, sa tur lëg daawur, waaye man xam nga man itam. Waaw, Idrissa moom itam am na fa drapeau. Waaw.
Beneen parrain bi muy ministre des sports Bakary Badji, nga xam ne mooy lépp sport Gambie moom lañ ko teg ci loxoom, muy Ministre des sports bi.
Ministre des sports Bakary Badji ci Gambia, wax nga dëgg.
Vraiment moom it biñ ko yëgalee mu rafetlu ko, pare pour jàpp ci, pare pour ànd ci ak waa Ndiaye Production. Beneen bi ñu tuddee ko waa King Group, nga xam te ni ñoom ci wàllu média dañ ciy yëngu, dañuy yëngu ci wàllu téléphonique, dañuy yëngu ci wàllu côté bu ne. Kon yaakaar naa loolu lu am solo la. Di leen sant ñoom it ci accueillir bi ñu accueillir biir Gambie, dalal bi ñu nungoo dalal biir Gambie pour ànd ak ñun pour liggéey ci loolu. Duñ def lu leen sant, di leen ci gërëm bu baax a baax. Di wax ne tamit ñu ngi sant groupe Ndiaye Production bi yëpp, Babacar. Jiital ci Mor Parcelle, Malick Balde, ñoom di Moustapha Fallou El Capo, ki nga xam ne mooy Moustapha Mbeng, équipe bi yëpp, ay ñoom Xaadim, sama frère yi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, Babacar, di leen gërëm, di leen wax ne vraiment ñu gën a jàpp, gën a yaatal, ndax tellement Babacar li bëgg a dem Gambie sax man est-ce que mën naa ne yóbbu?
Ah, di nga sàkk pexe def Fall.
Ndax ko wax mooy damay dem Gambie.
Damay dem, gars yi dañoo te du mbay ak lu ma koy way.
te Gambie Non, ay loolu kenn waxatu ko.
Mba moomoo nga ma koy tëgg.
Moomoo nga ma koy tëgg.
Xam nga foofu gars yi faw ñu wàcc.
Foo wax ñu ne dañuy dem ba pare.
Bëgg a jege suuf.
Invité d'honneur yi seen amateur la.
Seen amateur, waaw.
Mënuñu leen bañ a invité. Ñoom Mor ak grand président Goro Ndoye. Ah, ñoom ñooy suñu invité d'honneur. Kon yaakaar naa Gambie warut a yomb.
Ah, loolu dana doy waar.
Ñu ngi woo ñëpp di jox rendez-vous samedi dimanche, incha allahu rabbi. En tout cas dina bari direct yi, dina bari. Sénégalais yi dañ ko suivre nu mu leen neexee.
Macha allah.
Incha allah, ndax dañoo porte yaatal ñëpp te incha allah ci noonu la ñuy continuer.
Lu ëppan la daal. Pour ñëpp la.
Ay.
Kontaan ci moom Fallou Ndiaye la, kon dégg ngeen ko. Ah, kon defe naa ne wax ji leer na nañ, incha allah rabbi, yàlla nañ fi yàlla bàyyi ba weekend prochain ñu dem Gambie ci jàmm, ñëw ci jàmm, mbëri yi bëre tournoi ba neex, que le meilleur gagne.
Babacar, Babacar, jërul weekend prochain de, weekend bii ni ñu nekk la.
Weekend bii ñu nekkoon, maa ngi juum.
Waaw.
Ginnaaw suba rek la.
Waaw, ginnaaw suba.
Kon jeex na, samedi la.
Samedi dimanche.
Kon leer na.
Ah, jërul weekend kay, samedi dimanche la ñuy wax Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous Fass.
Samedi dimanche la ñuy wax léegi. Incha allah rabbi.
Ñi jàpp ne du am ak affaire Adama Barrow ba mu waxoon loolu, Adama Barrow le 8 la wax.
Le 8, waaw.
Samedi dimanche bokkul ci le 8 bi, kon jàppale ne daal ñu ngi jox ñëpp rendez-vous incha allah samedi ak dimanche ca Fass Ndiaga Coy.
Incha allah.
Dinañ fa gis lu doy waar nag, Babacar, ndax dinañ fa ñëw ñun Doy waar.
bu doy waar. Am na solo, yàlla nañ
te Reug Reug daa gëj a wàcc.
Waaw, gëj gaa yi namm nañ ko de.
Day wàcc nag.
Yàlla waay rek.
Te incha allah dina wàcc ba ci suuf.
Noonu la fay demee ndax gaa yi kontaan.
Waaw.
Ñuy nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci côté boobu, parce que bu ñu nee Gambie rek dañuy xalaat Saloum. Kon ñu ngi nuyu waa Passy, ah, dëkku El Hadj Diouf ba, mais di nuyu waa Sokone ak fa Ndaga ba ne xulle seen dëkk ba nu mu tuddati Ñooro, xam nga dëkk yooyu, mais di nuyu tamit waa dëkk ba nu mu tuddati, sama dëkku maire ba, sama xarit ba, docteur Macoumba Diouf, waa Lat Meng, parce que kooku sama xarit la, sama mag la, sama kilifa la, docteur Macoumba Diouf. Di nuyu soxnaam Louis Senghor, di nuyu képp koo xam ne doomu Saloum nga. Jama borom Mbour, maa ngi lay bëggee, di nuyu ñëpp ñu newoon ci encadrement technique bi, di ñaan jàmm Sénégal, yàlla na ko yàlla def, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.